Non, instant bi moom amu far.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, waaw.
Lan la, da nga am faru rab wala?
Non, pas faru lab rab. Est-ce que gis naa ko ma doy tamit?
Lan la, da nga soxla conseil, da nga soxla ku la wéttali? Lan la, da nga nekk ci ay problème traumatisme? Lan la, c'est quoi ce problème? Lan mooy sa problème?
Man ne xale yu góor yi léegi dañ lay doxal nii rek pour l'instant nii rek.
Ñooñu amuñ jabar, ñooñu amuñ jabar. Xam nga ñi am soxna dañuy nekk responsable, dañuy tàmm responsabilité. Donc ni ngay tàmmee di am ay responsabilité moo tax doo perdre sa temps ci yu bari. Donc da ngay koo jël rek, da nga koy jël te Yàlla tax. Donc am ay projet ci moom. Ñaareel pas su ma waxee yéen ñi commenté, taxuma sama bopp taxul may wax, damay waxtaan ak moom rek. Bu ngeen bañ a àtte, bu kenn jugé, bu kenn jugé. Ok, léegi yow fii Nord Foire nga dëkk? Bul wax ci fan parce que ñii fii am na ñu fa ñoo xam ne mën nañ faa ñëw. Léegi yow, xam nga am na wax yu bari yoo xam ne dañoo nekk live en direct. Doo ko mën a wax, dégg nga? Léegi yow yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw daal, ça va, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Cool.
Waaw, mu ngi dox. Waaw, lii lan la? Da nga koo bëgg?
Lii ab abaala.
Bëgg naa ko loolu, waaw, loolu bëgg naa ko. Sa dentition tamit bëgg naa, waaw. Léegi yow, waaw, yaa ngi dégg?
Waaw, t'inquiète yow.
Waaw, kon xam naa, ok. Waaw, jaajëf waay. Bonne chance.
Ok.
Waaw, maa ngi open naa pour di la conseiller ak yooyu yëpp quoi. Loo kii rek, bul hésiter, bul hésiter.
D'accord, waaw.
Ok.
Ok.
Bul hésiter.
Au revoir.
Bul hésiter. Allez, ciao. Waaw, nañ maanu rek gars yi, maanu, maanu rek. Waaw, maa ngi jëf Fall, maa ngi tegee maanu rek. Waaw, nan maanu, maanu, respect, respect ak maanute, respect ak maanute. Waaw, maanu ak respect. Ay ci nan doxal, xool keneen kan moo ci ne. Jox ma booy bi, barki Sëñ Bamba, su ma ko naree def Yàlla na ma Yàlla rey. Abaa, jox ma booy bi. Kon xoola, Yàlla naa gaañu. Yem leen ci direct yi di féexal seen xol yi. Lu ne ngeen bëgg cee teg fii, man bëgg maanu wuñu, lu ne ñu bëgg ko. Jox ma booy bi. Ay yow moom, kan laa jëlati? Damay mujjee bàyyi waay. Si xale yi la dinañ yëngal réew mi, nañ fi def lu leen neex te kenn mënu ci dara. Yow, lu leen neex la ñuy def, mel nan war a mel, di taal seeni lampe mu leer, seen tee baax, lu bënn seen fii nan la aw ma far. Loolu lan la? Nu ngeen woowee loolu yéen? Yéen nan ngeen woowee xale bu jigéen bu nekk ci néegam confinement, xale ba tee ba baax na, mu wat tooj ko, jël fii bënn, ndax am nga far? Ma ne non, non.
Mën na nekk lool.
Ay, lii daraag la kii, lii daraag la Kii daf may daraage.
Mën na nekk. Mën na nekk bay bëgg a dee.
Yow, yow kii, yow ci loo nekk yow?
Maa ngi nii, nekkuma si dara, yaa ngi si jàmm Bu baax.
Foo dëkk? Yaa ngi fi nga nekkoon ba tey?
Waaw, maa ngi fi ma nekkoon ba tey.
Yéen ñi xool kii, je pense si c'est pas ma nièce, c'est ma cousine, c'est ma nièce sax. Kii c'est ma nièce, donc kii nekk ci kii bi c'est ma nièce, Kambelita, Kambelita. Mais yow, wuy ma, bu jugee nag, bu jugee direct mën na yàqu. Kambel mii bu jugee direct mën na yàqu tey. Mais fils, yow amoo borom kër?
Non. Non, damay wax rek juste benn kii laa bëggoon ak dama benn contribution laa bëggoon def ci.